Dañ koy waxal yi muy def rek. Jumaa ji ci Nord Foire moo ko tabax.
47 millions yi.
Dama ne Déglu ma, dama ne la nañ koy waxal yu baax yi muy def.
Insisté leen.
Mooy dama ne jumaa ji moo ko defar ba mu rafet, jox ko paa Nord Foire ñu defar, ñun ñu ciy julli. Dama ne keroog bi muy tëggal suñu nga xamante ni ay pune lañ, moo yëkkati 15 millions may leen ko, ah, tegaat ci yeneen ñaata?
25 millions.
25 millions. Nañuy wax yooyu. Kii nit kese la, di ko baax.
Korité bi.
Di ko gore.
Weeru koor.
Waaw, gis nga da ngeen di wax rek far mu génn te rouge blanc la def.
Papa, ñoo ndiroo couleur.
Waaw.
Yàlla nga am jàmm.
Kontaan naa, lancement bi, ça s'est bien passé.
Yàlla nga gudd fan, papa.
Amin, ma ne ça s'est bien passé, lancement bi.
Ça s'est bien passé, papa.
Yàlla yàlla def jàmm.
Amiin, incha Allah.
Ah, bonne chance à nos lions.
Àndu leen.
Vraiment ñu ngi leen di encourager. Di leen xamal ni début la rek. Waaw, te dañuy defarwaat. Incha Allah, bu soobee Yàlla, Yàlla dinañu may yeneen ñi ndam. Dañuy defarwaat. Début la, c'est une compétition. Bi mooy ouverture bi. Ah, dañ koy rattraper, gagné yeneen match yi. Xam naa ñu nag France dinañ dajawaat bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Dinañ dajawaat de, xaw ma kañ lay doon nag, waaye dinañ dajawaat.
Xam nga bi ko Youssou Dieng di wax fekkewu ko.
Waaw, ñu nag France dinañ dajawaat, danañ fayu. Waaw, danañ fayu bu soobee Yàlla.
Incha Allah, Seck.
Ah, xaw ma, non, Yàlla moo xam. Yàlla moo xam, mais man gëm naa ni incha Allahu rabbi, xaw ma kañ lay doon. Xaw ma dinaa ko fekkeem déet. Coupe du monde dina ñëw Sénégal.
Nga fekkee, Seck.
Waaw, coupe du monde dina ñëw Sénégal, xaw ma kañ lay doon nag. Waaw, incha Allah.
Amal jàmm.
Waaw góor.
Seck. Love you.